Jafe-jafe ndox yu tar foofe ca quartier yu mel ni Daaru Xudoos ak Kër Ñang, ba tax na Serigne Abdourahmane Mbacke addu ne lii ñiy wax ne waa 44 forage yi nekk ci diwaan bu Touba yépp a ngi dox te amul benn jafe-jafe. Kàddu googu waroon na ak dëgg, ndax jamono ji ay quartier yu mel ni Kër Ñang ñoo ngi ci jafe-jafe gu tar, ba tax na nag moom moo ngi sàkku ci kilifa yi ñu saytuwaat bu baax a baax yorin ndox yi foofee ca Touba ak jafe-jafe yi nga xamee ne at bu jot ñoo ngi koy nemmeeku. Ñu teewlu ko moom Serigne Abdourahmane Mbacke ak Pape Mbaye Diaw.
Jamono jii ñuy toll nii fi ne manque ndox mi ci dëkk bi moom metti na ba egg ci lool. Fii may wax ak yow nii, Kër Ñang ak li ko war ak Daaru Rahman ak daanaka lu ëpp ci dëkk bi amul ndox. Robinet yi surtout fii may wax ak yow nekk nii ci Kër Ñang, parce que lu mat 20 fan ak nii robinet yi du xel. Manque ndox mi fu mu takk si dëkk bi weesu na, dafa war a dakk. Xam ne bis bu toll nii bu egsee war na noo mën a jël matukaay, rawatina gouvernement bi, lu mel nii dafay am. Maa ngi dégg léegi ci rajo bi am kuy wax ci ñooñu di wax naan forage yëpp mi ngi xelli, robinet yëpp a ngi xelli, loolu amul. Waaw, fii nii kër goo ci dugg bu fekkee ne 10 kër la, ñetti kër yaa say xelli, waaye la sa des lépp duñ xelli. Tappali yi ñuy def nag nan war a bàyyi. Barki démb irrigué leen fi ab forage. Waaw, Touba mënoo wax ne dafa am nag ba noppi ne ndox mi day manqué, loolu mënta nekk. Nan bàyyi tappali yi ne gis nga ndox mi nu bëgg a jaay, bu nu ko bëggee jaay kenn duñu ko jaay nii. Nan bàyyi xel pèlerin yi nga xamante ni fu ne leen di jógee, ndax ndox mooy nit, bu ndox amut lenn mënta am.
Serigne Abdourahmane Mbacke, ndoxu naan bi ami jafe-jafe, waaye ndox mi taa, Touba ca kanam am na ci solution ngir fexe kon ba inondation dootul am foofee ca diwaan bu Touba. Bokk na ci nag ci quartier yu mel ni Madiana ak Ngiraneen, ñu daal di leen fay jëlee, wute leen ay site de recasement yoo xam ne képp ku jóg ci fu nga xamee ne foofu mooy taa, ñu yóbbu la foo xam ne fu amul ndox la. Loolee di xalaatu secrétaire général adjoint bu Touba ca kanam, Serigne Moustapha Mbaye, ne loolee nag faw mu ñu am ci ndigalu xalif général des Mourides ngir opération bi nu mel mën a am. Ñu teewlu leen ci lu mu séq ci waxtaan ak Ndongo Ka.
Bi nga xamee ne taw nañ taw bu njëkk ba def 140 millimètres et quelque, dañ ne doon def réunion ni léegi ñun li ñu yor ci ay moyens lañ ko génnee jàppale askan wi, ñu génne 37 moto pompe, mu nekk ay moto pompe yu rëy. Yooyu nag mënut a dugg ci kër yi, dolli nañ ci yeneen 15 yu ndaw. Li ñu def rek mooy manque, waaye ndongo booy manque yàlla di taw fa nga manquoon démb, bu subaa bu tawee day taawaat. Waaye ñun lan lañ mën def lu dul loolu, parce que ñun duñu état, yoruñu ay moyens yu dul def ay jënd ay pompe di manque.
Mais problème assainissement Touba lan la exactement lañ ci war a def ngir mu daal dee saafarawu benn yoon, maanaam carte gi daal dee jeex, ndaxte ay at a ngi yàgg na nguur gu fi ñëw bëri na ay milliards milliards yu takkoo takku yu ñuy gas nag di ko suul ci suuf, waaye taxul nag ñu daal dee am résultat, ndax saa bu nawet ñëwee gox yu bëri daal di lóor, njàq rek sa ngéem daal dafay juddu.
Léegi nag lan lañ war a def loolu? Man xalaat naa ne boo dégloo technicien dañuy wax ne faaw ñu jël ay décisions yu audacieuses, mooy li nga xam ne dëgg-dëgg moo mën a tax Touba génn ci ak jafe-jafe assainissement bi. Da ngay dégg technicien bu la wax ni la il faut que am ay kër yu jóg, parce que dañ ci war a def ay canaux yu nga xam ne yu rëy lay doon, ndoxu mën caa jaar. Mais loolu ku ko gis ak coût bi muy laaj xam na ne ñun Touba ci kanam mënuñ ko. Waaye képp ku fi sumb liggéey yu mel noonu ànd ceeg ndigalu Serigne Mountakha, mu jox la ci ndigal nga nang ko def, mu joxe ndigal ñi nga xam ne dañoo war a jug ñu jug, bu boobaa boo woowee Touba ci kanam mu ànd ceeg yow. Parce que Touba gii may waxe yow, li tax ñu am jafe-jafe dëgg-dëgg mooy nguur yi ngi fi ne danoo amul capacité wala boog amaguñu capacité d'anticipation ba bay daari way mbuus. Ay zone yu mel ni Ngiraneen, ay zone yu mel ni Madiana yu mel noonu, zone yooyu moom pour lijjanti fa assainissement bi moom faaw dina am ñu jug. Loolu nag du décision bu nga xam ne Touba ci kanam moo koy jël, nguur gi moo koy jël ànd ceeg Sëñ Mountakha.
Serigne Moustapha Mbaye, secrétaire général adjoint bu kuréel gi di Touba ca kanam, di lenn ci pàcc lum waxtaan ak Ndongo Ka. Di ngeen ko déglu num gën a yaatoo ci njeexitalu xibaar yi, mooy doon gan gi. Des ba tey ci màggal bu Touba, 12 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, ba tax na ANASER ak fédération des sociétés d'assurance di xool lan mooy jafe-jafe bi ba tax chaque année muy am jafe-jafe ci wàllum yoon yi, bokk na ci wàllum pneu yi ak tamit excès de vitesse yi. Ba tax na ñoom ANASER ak fédération des sociétés d'assurance di wéy di sensibiliser askan wi dem ca diwaan bu Touba. Kumba Sanjaan Fay.
12 bakkan rot ci kaw tali bi, ci lu ëpp 70 accident. Même infraction yi ñooy dikkaat. ANASER gis ne 22% l'accident yooyee ci dawal lu ëpp la jógee, 24% perte de contrôle, 12% wàllu pneu. Rawatina ci jamonoy nawet gi ñu nekk, dañu war a xool ni ñuy dawalee, adapté ko ak taw beeg melokaanu tali bi. Ñoo ne gisee directeur général ANASER, Agence nationale de la sécurité routière, Atoumane Sy.
Excès de vitesse rek dafay représenter 22% des accidents. Dafa bari. Perte de contrôle du véhicule ou bien manque de maîtrise du véhicule, non respect nag des règles de conduite, loolu ça représente 17% des accidents. Dafa bari. Lu ñu naan imprudence, ñàkk def attention, ak lu ñu naan fatigue au volant, somnolence au volant, ak ñi nga xam ne dañuy utiliser par exemple cinébar wala alcool wala ay médicaments, ay garab yoo xam ne day nelawloo ay nit, loolu ça représente 15% des accidents. Am na benn facteur boo xam ne bu am solo la et fan yëpp dañ koy gis, day indi ay accidents yu bari bari bari, mooy pneu yi. Nañu xool bu baax a baax a baax ndax seen pneu am na air bu doy, ndax si c'est bien gonflé, loolu mën na la aar. Donc loolu ça représente 12% des accidents.
Dañu war a sàlloog li code de la route wax. Docteur Matar Faye moo jiite Fédération sénégalaise des sociétés d'assurance fii ci Sénégal, yor wàllu prévention routière.
Malheureusement am na ci ñoo xamante ne duñu mës a egg parce que xel yu metti ak coono ak gëmmentu dafa àndul ak dawal. Dawal dafa laaj saa yoo ko dee jëfandikoo nga ànd ak dal.
Laata ngay jël sa oto jëmale Touba, da nga war a def lu njëkk mu di vérification état oto bi. Atoumane Sy, directeur ANASER.
Avant ñuy jël yenn longue distance bi, baax na ñu def ce qu'on appelle la vérification avant départ, lu ñu naan check up. Nga xool sa oto bu baax, xool ndax essuie-glace yi moo ngi fonctionner, xool sa système de freinage, xool bu baax ndax pneu yi aussi c'est gonflé.
Acteur prévention routière yooyee duñu noppi di jóg ci di sensibiliser ba sapeur pompier def lu ëpp 120 intervention ci lu jege 80 l'accident.
Ci biir xibaar yi, ca Sédhiou, ñoo ngi leen ko doon wax, benn bâtiment bu ñu doon tabax R+3 ca quartier Dembaya ci commune bu Sédhiou ca mujjee màbb, ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Ñoom ñaar ñooñee nag, élément yu 43e compagnie d'incendie et de secours ñoo leen yóbbu ca morgue bu l'hôpital ba. Ba tax na gouverneur bu Sédhiou di Jaaja Dia di ñaawul bu baax a baax ñàkkum respect norme de construction yi, di xamle tamit ne dinañ ubbi l'enquête ci jëye ju ñu mel. Ñu teewlu ko, Jaaja Dia, gouverneur bu Sédhiou, ci micro Bakary Konté.
Bu ngeen xoolee bi ñu commencé opération pour génne ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir bâtiment bi, ñu commencé aussi bâtiment bi, ñu ngi ko tàmbali 2 heures du matin. Lu ko waral nag mooy certes amoon nañu benn engin boo xamante ne chargeur la bu disponible woon, boobu moo doon liggéey, mais boobu liggéeyam doyul woon. Il fallait que ut beneen engin muy pelle mécanique. Ñu xool ci alentour commune Sédhiou. Il fallait donc ñu jëlee ko fële ci côté département de Bounkiling pour indi ko fii ci Sédhiou. Loolu nag moo taxoon mu am benn temps boo xamante ne xaw na yàgg tuuti pour ñu mën a eggali intervention bi, waaye engin boobu egsi na, vraiment def na intervention ba nga xamante ne kenn ki nga xam ne moom moo desoon ci biir mujj nañ koy dindi. Lu ñu gis mooy bâtiment bi, tabax bi jaarul yoon, ndaxte boo xoolee da ngay gis comprendre ni ñu doon utiliser ciment bi teguñ ko ci yoon, fer bi ñu utiliser teguñ ko ci yoon, même béton bi teguñ ko ci yoon. Maanaam manquement yi nga xamante ne gis nañ ko ci bâtiment bi nekk na loo xamante ne xaw na doy waar, mais loolu moom enquêteurs yi ñoom ñoo ci jublu pour jëm a xool lu waral loolu, après ñoom ñu def seen rapport.
Gouverneur bu Sédhiou. Ul ba ca Thiaroye-sur-Mer, maire ba ci maire bu Thiaroye-sur-Mer ànd ak sous-préfet ba ñoo fa demoon ci nemmeeku. Foofee nag taxawal nañ fa ab comité de gestion des risques et catastrophes. Municipalité bi moom moo ko taxawal ngir benn jafe-jafe dootu fa am. Askan wi nag di wéy di sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen ngir seen jafe-jafe ci wàllum ul bi ak avancée de la mer wàññeeku foofe ca Thiaroye-sur-Mer. Compte rendu Kumba Salamata Ousmane Diallo.
Lu ëpp daanaka 3 waxtu ñuy daal di doxantu ci tefes gi, meeru Thiaroye-sur-Mer ànd ak sous-préfet bi ak i élément gendarmerie ak sapeur pompier ngir daal di dugg ci kër gi nga xam ni ñoom ñoo lorule ci yëngu-yëngu géej bi ngir daal leen masawu.
El Mamadou Ndiaye ginnaaw nag ba mu xoolee yàqu-yàqu yooyee ak i gëtam di wax ni mairie bi daal dinay teg benn comité boo xam ni moom mooy saytu ñi yàqule ngir daal di mën a waajal ay saafara.
Géej gi mu ngi avancé, phénomène bu naturel la. En tant que commune dañu taxawal benn kuréel boo xam ne liñ ko sas mooy mu saytu d'abord dégâts yi, xool yan mesures préventives la ñu mën a jël et di mën di alerter, mais également proposer autorité solution. Te solution boobu lenn la, mooy restructuration Thiaroye.
Mame Ndella moom mi dëkk ci tefes gi bokk ci ñi nga xamante ne si ni géej gi dafa laal seenu kër, ñu daal di sàkku ci autorité yi ñu daal leen sëkkal tefes gi ngir daal di moytandiku yeneen loraange.
Cang yi nga xam ne moom moo jóge waat ci géej gi lan bëgg mu oo ay oto yu nu ko xëccalaat ndax mu mën a téye tuuti ndox mi.
Cang mooy lan?
Cang yi mooy morso yi mu def nii. Lii kese moo ñu ci mën a dimbali wala ay xeer yu ñu ci defar.
Ñu daal di koy laaj ci salte bi nga xamante ne si ni gis nañ ko ci tefes gi ak yenn ci ay jàngoro yi nga xam ne mën na koo indi. El Mamadou Ndiaye di xam ne ni situation bi li tax mu gën a tar mooy que ni camion yi nga xam ne ñoom ñooy for mbalit yi mënul egsi ci seen biir gox yooyee.
Duñ ko bàyyi nii chaque fois, des fois dañ koy nettoyer parce que bëgguñu mu nekk source buy indi ay maladie. Même suñ ko bëggoon a dindi, amuñu fu ñu jaarale oto bu ko jëli. Loolu tamit moom mooy dëgg.
Thiaroye-sur-Mer ginnaaw ak uul bu metti daal di daanoo ci seen kaw ni ki guddik 11 ci weeru août, géej gi fi mu ne ni dafa daal di gën a yënguwaat ba tax mu daal di amal ay yàqu-yàqu yu bëri yu ci jëm ci tiwo ndox yeeg poto courant yi, ay mbaalu nappkat daal di cay dem ak yeneen yàqu-yàqu yu bari. Salamatu Ousmane Diallo, Thiaroye Géej, rajo Futurs Médias.
Thiaroye-sur-Mer waaye tamit ca Mbaaw foofe sax la ul bi gën a def yi jafe-jafe, maanaam ay dégâts. Bu ñu sukkandikoo ci sous-préfet bu Thiaroye-sur-Mer Ousmane Mbodj ne li ko waral foofe bari na fa ay kër yu bari yoo xam ne daanaka dañoo daanu, te nag sinistré yi ñoom dañ leen mujj évacuer ci ay sites yoo xam ne foofu lañ leen dugal jamono ji. Ñu teewlu ko Ousmane Mbodj, maire bu sous-préfet bu Thiaroye-sur-Mer ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Ni lépp li nga xam ne nag mbaaw jëkk ba moo ko dëkkee, daanaka la fa des bëreetul. Yenn yi daanu nañu, yenn yi seen miir yi commencé na daanu, te li ci doy waar mooy ndox mi day dugg ci suuf kër yi, loolu mooy yombal daanu bi. Loolu su dalee ay doomu aadama di sa mbokk, sa warugar mooy nga dem fa masawu leen, ànd ñoom ci naxar boobu. Li nga xam ne ñàkkaloon mën a nekk mooy ña nga xam ne déjà foofu seen nekkin fa nar na met, wax nañu maire mu fexe ñu leen recaser feneen, maanaam ñu jël leen foofu yóbbu leen fa, ndax kat toog fa wóor. Xam naa ni xel yi dem na ci école yi jege yi pour mën leen dugal foofu. Ñeneen ñi ci des nag xam naa ni ña nga fa nekkandi en attend que solution di jóge ci kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi yebal.
Thiaroye-sur-Mer, Mbaaw waaye tamit ca Bargny foofee am na ay njaboot yoo xam ne jamono ji dañ leen génne seen kër ndax érosion côtière bi, maanaam géej gi moo tàmbalee nangu seen kër. Ñoom nag ñoo ngi sàkku ci kilifa yi ñu gaaw leen wutal foo xam ne fu wow la ñu mën faa dëkk. Ñu dem ca Bargny fekk fa Abdou Diouf Diagne.
Seen njaaxle foo ko nat rek daal na koy weesu. Ñi nga xam ñoo dëkk ci boori géej gi ci Bargny démb ba néega ni nag vague yi may ñu leen jàmm, lu bari seen dëkkuwaay yi sax nag ñu daal di koy yàq. Ndeye Yacine Dieng bokk na ci victime yi.
Ñii ñu ngi dund 10 nit ci benn néeg, ñii 6 nit ci benn néeg, ñenn ñi nag amatuñu ko fi ñu doon dàmbaaloo ak 16 nit, géej gi tëgg naka. Ñii seen mbokkaa ngi leen héberger, ñii ñu ngi seeti ay luyaas a fooy fayal luyaas boo xam ne yaa ngi ko waroon a yaakaar si géej, dem géej am ay jën, géej gi amatul dara.
Ji yooyu nag mairie bi di xamle ne lu ko metti lool la, wante amu ci saafara. Babacar Seck di président bu commission environnement nag di xamle nag ne mairie bi li mu man mooy jàppale initiative yi nga xam ne askan wi ñoom ñoo koy jël, waaye nag li ci des kilifa yi nag ñoom ñoo ko mën a def.
Lépp loo xamante ne rek maire bi wax na ko def, def na ko, accompagner na leen waajal ul bi, mettre na à leur disposition des moyens logistiques yoo xamante ne dañu permettre am yoo xamante ne dañ ko waroon a transporter ay bus, peut-être ay pneus yooyu noonu, pour jéem ko mettre devant donc les habitations pour essayer de lutter contre l'impact de la houle. Mais malheureusement
Ñun ñoo xamante ni ay victimes d'accident la nekk fii ci Sénégal, dañoo am tiit, njaaxle, am njaaxare bu mag, ndax ba sapeur pompier génnee tey ni 2 fan kase ci yoonu màggal Tuubaa bi rek am na lu toll 170 victimes, juróomi nit, cinq nit ñàkk nañ seen bakkan. Ñu dellu rek di ñaanaat chauffeur yi, di leen wax ni nan daw nànk, te chauffeur yi nanu moytu tali bi. Tali bi day rey nit ñi, tali bi da ngay yàqu, toog sa kër dootoo mënti dala. Nanu respecté code de la route, mais def ay dépassement, dana moytu téléphone yi ñuy utiliser ci kaw tali bi. Loolu yépp day indi ay accident. Di ñaan rek chauffeur yi, bu nu sonnee nanu noppalu, ndax boo noppalu kuwee di nga def accident, te boo defee accident, ñu def accident ñu bare si ñun dañuy perte. Da ngay toog, kenn du la jël en charge. Sapeur pompier bu la xasee ba jël yóbbu la hôpital, pare nañ si yow. Yow yaay mujj débrouiller ak sa famille, di yéeg di wàcc. Bu fekkee da nga perte sa bakkan Say njaboot day perte. Di delluwaat rek di ñaan autorité yi continuer jàppale population bi, renforcer contrôle yi.
Mu nekkoon, mbokk yi, ngeen baal ñu, Mamadou Niang ci association victime d'accident bi nga xamee kon ñoo ngi ñaawlu li jot rot ci yoonu màggal gi ci 2 fan. Président bu association bi di Mamadou Niang kon moo doon sàkku ci dawalkat yi ñu gën a ànd ak responsabilité ci kaw yoon wi, di sàkku tamit ci way takk der yi ñu renforcer contrôle yi. Mamadou Niang, président association des victimes d'accident de la route, ki jokkoo woon ak moom téléphone di El Hadj Ndiogou Diène. Ñoo ngi leen ko doon wax ci sànq, muy ca Bargny, gannaaw Mbaaw ak Thiaroye sur Mer. Foofee tamit géej gi am na kër yoo xam ne daf leen nangu foofee, ba tax na askan wi di sàkku ñu wutal leen fu wow foo xam ne dinañ fa mën a dëkk laataa ñuy mën a dellu seen kër. Ñu dem ca Rufisque fekk fa Abdou Diouf Diagne.
Seen njaaxle foo ko nat rek daal ne koy weesu. Ñi nga xam ñoo dëkk ci boori géej gi ci Bargny, démb ba néega ni nag vague yi mooy ñu leen jàmm. Lu bari seen dëkkuwaay sax nag ñu daal di koy yàq. Ndeye Yacine Dieng bokk na ci victime yi.
Ñii ñu ngi dund 10 nit ci benn néeg, ñii juróom benn nit ci benn néeg, ñenn ñi nag amatuñu ko. Fi ñu doon dàmbaaloo ak 10 nit ak juróom benn, géej gi tëgg naka. Ñii seen mbokkaa ngi leen héberger, ñii ñu ngi seeti ay luyaas. A fooy fayale luyaas, luyaas boo xam ne yaa ngi ko waroon a yaakaar si géej, dem géej am ay jën, géej gi amatul dara.
Wax na ko def na ko, accompagner na leen waajal houle bi, mettre na à leur disposition des moyens logistiques yoo xamante ne dañu permettre am yoo xamante ne dañ ko waroon a transporter ay bus, peut-être ay pneus yooyu noonu, pour jéem ko mettre devant donc les habitations pour essayer de lutter contre l'impact de la houle. Mais malheureusement donc la nuit du 10 au 11, voilà, malheureusement si la houle bi attaqué.
Daataa ñu am solution bu sax dàkk nag ci lu ni mel, sinistré ñoom dañuy sàkku moo ñu daal leen di yóbbu fële nga xam ne moom la ñu duppee Bargny ville verte.
Defar ay kër yii pare na, yii parewul, nga tëj ko ba mu nar a yàqu, te ñii seeni mbokk nekk ci ay situation. Pourquoi waru la ngeen di mën a jox? Fi ñuy xaar état, fi ñuy xaar le maire de la ville de Bargny, mooy nañu auditer li nga xamante ne mooy Bargny ville verte. Bu fekkee dafa am ay lënt-lënt, ñu lijjanti ka, mais mënunoo d'accord tëj ay kër wala am ay parcelles di bàyyi communauté bi di souffrir.
Nega di daaw nag tamit ci Bargny géej gi yëngu woon na ba indi nag ñi nga xam ñoo dëkk ci boori géej gi le ay jafe-jafe yu tar. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Liberté provisoire bàyyi négandiku bu ancien ministre Lat Diop. Jamono ji ñëpp a ngi déglu décision bu parquet général. Loolee gannaaw bi nga xamee ne chambre d'accusation financière nee na mun nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Coordinateur bu forum du justiciable di Babacar Ba di sàkku ci procureur général mu bañ a opposé wu ci demande de mise en liberté provisoire boobee. Ñu teewlu Babacar Ba jokkoom ak El Hadj Ndiogou Diène.
Waaw, par rapport ak décision bi nga xam tey la chambre d'accusation de la cour d'appel de Dakar daf ko génnee jëmale ko ci ki nga xam tey moom mooy monsieur Lat Diop, jox ko liberté provisoire sous bracelet électronique, nekk na décision boo xam ne dañ koy rafetlu. Dañ koy rafetlu parce que ñun dañuy jàpp que ni nit koo xam ne tey tu as assez de garantie de représentation en justice, war nañ la mën a bàyyi sa kër heure bu la yoon soxlaa nga ñëw. Te loolu également dafay désengorger les prisons, surtout que aussi li nga xam tey moom mooy le traitement des dossiers dans un délai raisonnable, fii Sénégal duñ ko respecté. Donc jox Lat Diop liberté provisoire sous bracelet électronique, dañ koy rafetlu. Ba tax na dañuy invité di demander solennellement le procureur de la République mu bañ ci opposé wu, parce que bu ci opposé wu rek Lat Diop dafay delluwaat kaso. Donc monsieur le procureur, dañ lay invité di la demander à ce que nga bañ a opposé wu ci li nga xam tey moom mooy décision bi cour d'appel rendre, parce que Sénégal dañ toll fenn foo xam ne dañu war a privilégier li nga xam tey moom mooy les peines alternatives, lu ci mel ne ay liberté provisoire, lu ci mel ne ay contrôle judiciaire, lu ci mel ne nit ki également nga jox ko bracelet électronique, parce que bi ñuy installé les bracelets électroniques, c'était que pour que nit ñi mën di ci jëfandikoo.
Moom fan yi ñu génn la génn ci kaso gi gannaaw téeb négandiku ay weer. Sophie Gladima di maire bu Joal, génnam gu njëkk nag gannaaw bu mu génnee kaso, mu nekkoon ci visite de chantier foofu ci biir commune am. Ki fi nekkoon ministre de l'énergie ci nguuru Macky Sall profito ci interpellé nguuru Bassirou Diomaye Faye ci jafe-jafe yoo xam ne waa Joal ñoo ngi koy dund, bokk na ci extension réseau assainissement ba ak tamit ci wàllum courant bi, waaye tamit ñu yeesalaat bu baax a baax yoon bi jóge Joal dem Mbour, ndax jamono ji kenn mënu caa jaar. Ndeye Mati Dieng.
Bi mu génnee kaso yàggul te bracelet électronique lañu ko takkal, Sophie Gladima di wax ba tey ne laalewul taqewul.
Baal naa ko ma def, bàyyi naa yëpp si loxo Yàlla. Yàlla nañu Yàlla atte. Mais nag xam naa ne man sama wàllu bopp defuma, tiinuma, nattu moom du wees kenn. Ah, waaye nag ku dugg si arène politique, lu nekk mën na la si fekk, mooy lii.
Ki li nga xam ne mooy meeru Joal, mu mel ni bile situation muy dund yàqalu ko dara ci liggéey bi mu war a def ci bile commune. Mu daal di amal ab nemmeeku ci chantier yi nga xamante ne ñu ngi ko fi amal. Ñu bëri ci askan wi ne wàllub assainissement moom mooy seen jafe-jafe, ndax Joal heure bu tawee dafay taa.
C'est à la loxo itam état bi nga xam ne moom moo yore assainissement, parce que soxla nañu assainissement côté yooyu. Souvent dañu am problème foncier, même entrepreneur bi sax am na si problème. Man sama problème mooy dossier yoo xam ne tegoon nañ ko si table bi, te loolu damay interpeller le ministre des Mines et de l'Énergie et le directeur de la Sénélec, parce que tey stade bi ñun amoon nañu ci projecteur, loolu fay nañ ko ba pare balaa at bi di jeex na. Yaa xayti foog naa ne mën nañu may si loolu. Dégg ngeen fu ñu dem, extension boobu leen di ñu di jooy, te loolu moom fayoon nañ ko ba pare, ñëw rek def ko.
Su fi tamit gis ne tali bi nga xamante ne moo jógee Mbour jëm Joal, jamono jile waroon na fekk mu noppi.
Tali bi avancé woon na bu baax, mooy tali Joal Mbour. Képp koo invité Joal mu ne la kat yoon bi dafa metti, du ma mën a ñëw, sans compter accident yi. Accident yi bari nañ fi torop.
Meeru Joal bi lee ne ñàkkub kaaraange bi am ci Sénégal wërngal këpp dalul itam xelam, ba tax na mu ci woo ministre de l'Intérieur.
Insécurité bi nekk Joal yi tamit, parce que fii zone de départ la immigration, bari nañ fi insécurité, te sànq dégg ngeen population yi ñu doon joytu loolu tamit. Ñu ngi ñaan vraiment ministre de l'Intérieur mu jàppale ñu si loolu par rapport à l'insécurité ci rek. Gis nañ lu xew côté Ngaparou, suñu sañoon nag loolu nag balaa mu yegg si fii vraiment ñu jëm ko saafara.
Ndeye Mati Dieng, Joal Fadiouth, rajo Futurs Médias.
Xibaaru tàggat yaram yi, Boubacar Dieng lañ ci àndal. Boubacar, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mouhamed.
Mu mel ni waaw, nuyul ba pare, sa casque yaay sifflé de.
Maa ngi lay nuyu, Mouhamed Diop, di nuyu képp ku ñuy déglu jamono jile.
Ñu tàmbale ko ci wàllum basket ak tàmbale gu baax ci afro basket ci góor ñi ngir équipe bu Sénégal.
Noonu la fa demee, ndaxte Sénégal moo dóor Uganda dóor yu metti. Am nañu 80 poñ, Uganda nag am 53 kese, maanaam daal rawale leen tolloo ko 35 poñ. Alxames nag Sénégal war a daje ak Égypte seen ñaareelu jongante. Bi ñu paree match bi nag, ci conférence de presse ba, coach yëpp Sénégal bi Desagana Diop daal di rafetlu li nga xam ne nag ay ndawam def nañ ko ci parquet bi. Ñu dellu si boobu lépp conférence de presse ak Sodo Thiama.
Ngir gagner match basket, naam dañoo war a dugali panier, waaye défense bi itam kenn waru ko bàyyi ginnaaw, te loolee gaynde yu Sénégal yi ci loolee nañu doxee ba am ndam. Ka leen di tàggat di Ngagne Desagana Diop di ko rafetlu.
Oui, c'est ce qu'on travaille depuis dès le début.
Ni ma ko waxee joueur yi rek fan yi ñu génn bi ñu nekkee réunion, boo xoolee Oklahoma City nga xam ne moo gagné NBA bi, ñoom seen défense moo gën a dëgër seen NBA. Da nga war a jouer ci défense bi nag ngir mën a gagné jongante bi. Jëm ci attaque bi nag, wóolu naa ñi fa nekk. Daanaka ñoom boo xoolee li ñu dugal ci ay panier bari na. Dañuy dem ci li nga xam ne nag moo di offense ci rebond yi, te daanaka sax xam nañ ci lu tolloo ko 31. Loolu nag boo ko defee, sa chance pour nga gagné dafay gën a yokku.
Si tu fais ça, tu as beaucoup de chance pour gagner aussi.
Seen capitaine itam yokk ci ne ci loolu lañ nar a wëy gën a dëgëral itam défense bi ci jongante gi ñu dugg, Branco Badio.
Bon, bien sûr, parce que je vais
Lii nag ab challenge la, te dinaa def sama kéemtalaay kattan ngir yëkkati ko, gën a yokk li may défendre, te yaakaar naa tamit ak équipe bi, su fekkee ne am na kenn kuy défendre ku si mel ni man, ñi si topp yëpp nañ ko def. Li sax da leen di motiver, te buñ défendre bu baax sax mën nañoo gañe yeneen match yi si topp.
Et j'espère que si on défend bien, on peut gagner beaucoup de matchs.
Gaynde yu Sénégal yi nag tey ji amal nañ taxawaay bu mucc ayib ci wàllum rebond yi, ne booy xool totalisé nañ 67 rebonds contre 38 yi nga xamante ni moom la Uganda am. Booy xool tamit ba tey ci côté statistique yi, points yi ñu am ci bal yi adversaire bi ñàkk 28 la, points yi ci contre attaque ñu am ci 22, waaye itam point sur deuxième chance yi ñu am ci 24. Loolee yépp nag moo leen may tey ji seen ndam lu njëkk lii. Seen ñaareelu jongante match de poule niki alxamis gi lay doon seen digganteeg Égypte bu 4 waxtu ci ngoon weesoo 30 simili ci heure Ndakaaru.
Sodo ci am ajo ak nag yeneen match yi amoon tey jile si bés bu njëkk bi. Soudan du Sud moom, Guinée Conakry moo ko dóor Si match wi, Guinée Conakry am lu toll ak 80 poñ ak 8, waa Soudan du Sud am 80 poñ képp. Égypte itam dóor Mali, 70 poñ ak 4 la am, Mali am 50 poñ ak 9. Ëllëg nag jongante yi war a am daanaka bu benn waxtu tegee 30 simili, Madagascar mooy jongante ak Nigéria. 3 waxtu si bëccëg, Côte d'Ivoire Rwanda. Bu daanaka 4 waxtu ak 30 simili jotee, Tunisie war a daje ak Cameroun. Si bu 6 waxtu si ngoon jotee nag, République démocratique bu Congo moo daje ak Cap-Vert. Mohamed Diop.
Boubacar, gannaaw basket, football, CHAN 2025, Sénégal a ngi ciy bokk, waaye tey dafa def match nul.
Match nul, ku nekk benn bal la dugal sa morom digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Congo. Si boobu la jamono nag, keneen ki mu bokkal poule si groupe D bi di Soudan dafa daan daan bu yomb lool ñi nga xam ne nag ñoo di waa Nigéria, 4 bal si dara la leen dóor. Si bés bu mujj bi nag di ñetteelu journée bi, Sénégal Soudan la war a dajal. Si bilépp match nag, bu ñu sukkandikoo si koo xam ne xam-xamam dafay màcc si wàllum football te muy tàggat ay ndaw, war ñoo def calcul, Sénégal gagné rek la war a mën a def ngir am yaakaar qualifié si deuxième tour bi. Ñu déglu kàddu yi ki nga xam ne nag moo di coach Bo Touré doon tàggat ñi nga xam ne ñoo di waa Teungueth FC si jokkoom ak rajo Futurs Médias.
Dañ leen di féliciter d'abord parce que aussi yombul, parce que équipe bi ñu tasaloon aussi bu ñu ko xeeb, dëkk football la Congo, seen championnat aussi am nañ équipe yu mag. Donc je pense que match bu jafe woon la woon parce que dañ ñoo mëne ñuy xeex xeex ba égaliser vers la fin. Je pense que voilà, donc d'abord dans un premier temps dañ leen di féliciter ci loolu. Léegi nag bu wees loolu weesoo, match bi ñu jëm match bu jafe lay doon, du yomb parce que équipe la boo xamante dafa nekk en confiance. Mais li ci ëpp solo mooy équipe bu nekk confiance bu ko may mu football, dañ leen jël si kaw. Voilà, am nañu ay nit yoo xamante ni mën nañ loolu, jëm leen buntu xatal, dugal leen but, c'est dugal leen ay but et derrière ñu aussi ñu solide bañ a encaisser parce que loolu da ci am solo. Voilà, defe naa bu ñu ko doxalee noonu dinañ ci mën a génn parce que aussi bu leen fàtte ne on a un bon groupe, on a un bon groupe. Bu ñu teg suñu bopp pression d'abord, wax nañu jouer librement et puis essayer de marquer, de ne pas encaisser. Je pense que loolu c'est important.
Mu ngi noonu, bañ a teg suñu bopp pression, kàddu yi coach Bo Touré doon fi tàggat équipe bopp Tëngéej bi di Tëngéej FC. Si poule boobu ba tey nag, jàppale ni Soudan moo jiitoo gum am 4 poñ ak itam plus 4, topp ci Sénégal nekk si ñaareelu place bi am 4 poñ ak plus 1. Congo moo nekk si ñetteelu place bi am 2 poñ kese. Nigéria moom mën nañoo jàpp ni ñoom toogum nañu ndaxte ñaari match la ñu am, dugaluñ dara, daal di encaissé toll ak 5 but te amuñu benn point si jongante bile. Sénégal nag, niñ ko waxee sànq, faaw daal mu daje ak Soudan ngir yaakaar am li nga xam ne nag mooy ndam ngir dem si deuxième tour bi. Ñu jeexal ko Mohamed Diop ak wàllum tennis, Coupe Davis bu ñetteel bi nag ñeel Afrique. Gannaaw bi ñu amee match bu am solo ren tey jile, Sénégal war a jongante ñaari lépp jongante mi nag si Coupe Davis bi ëllëg lay doon. Jamono jile sax ñoom ñoo jiitu si classement bi. Seen match bi nag ñu ngi war a dajeek waa Namibie bi nga xam ne ñoo door Algérie 2-1. Li nag mu ngi doon Coupe Davis troisième bi ñeel ñi nga xam ne nag moo di continent bu Afrique. Mohamed Diop.
Jërëjëf Boubacar Dieng.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ni daf ñu yëgal ni joriñ bi fi nekkoon wàllum tàggat yaram di Lat Diop dal na am liberté provisoire, ñu takkal ko bracelet électronique, waaye dogal bu mujj bi ci parquet général bi lay jógee bu ñu sukkandikoo ci site Groupe Futurs Médias bi. Sénégal 7 moom ab interview la daal di def ak docteur Serigne Modou Bousso Dieng, moom mi nga xam ne nag ci waxtaan boobu daal na régler ay comptam digganteem ak Ousmane Sonko, daal di recadrer ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna, daal di waxtaanee tamit ci lu jëm ci wàllum màggalu Touba, di ab entretien bi nga xam ne mun ngeen ko seetaan ci ab vidéo ci Sénégal 7. Beneen site di Le Soleil mu ñu yëgal ni ul bi nga xam ne am na Thiaroye-sur-Mer def nañu ab cellule de crise. Cellule de crise boobu nag dafay boole ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum napp gi, mairie bi, kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu aada ak cosaan, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee Thiaroye-sur-Mer. Loolu rek ngir xool ndoxu géej boobu li nga xam ne loolu la jot a yàq ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la daal di indil askan wi ak nan la ñu war a mën a def pour saafara li ni mel. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy mairie Thiaroye-sur-Mer di naqarlu bu baax a baax, di woote wàllu ngir ñu mën leen taxawu ci li nga xam ne dal na leen. Beneen site di APS moom xamle na ni ci Ziguinchor lu Toll ak 3854 garab daal nañ ko fa ji diggante Nyassia ci diggante weeru juillet ak août. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di def li ni mel mooy ay kuréel yu bari. Am na ci ay kuréel yi nga xam ne sax ay soxna lañu, ñoom ñoo daal di def li ni mel ngir jëmbat garab yi ni mel, ndax ci jamono ji jàpp nañ ni garab lu am solo la ci ab dëkk. RFI moom mu xamal ñu ne Emmanuel Macron daal na nangu ni France dugaloon na loxoom ci ab guerre ci Cameroun, ci ay mouvement yi nga xam ne dañu doon fippu ci lu jëm ci wàllum indépendance, daal di fay def ay fitna yu doy waar. Loolu nag ci ab courrier bi nga xam ne yónnee na ko njiitu réew Cameroun Paul Biya, ñu daal di koy fësal tey jii, ci lañu daal di gis kaddu yi nga xam ne président français wax na ko. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.